Par exemple, boo paree, boo préparé wul ci jàppale Amadou Ba.
Déedéet.
Soo parewul boo jàppale pare.
Déedéet. Pape, man boo ma bàyyee ma wax la, di nga comprendre. Nee naa la benn projet laa amoon bi may duggaat sax ci gouvernement bi. Benn projet laa amoon, mooy def sama kéemtulaay kàttan pour Macky Sall présenté wu, gagné.
Loolu leer na.
Parce que njariñu réew mi rek laa ci xool. Xooluma ci sama njariñ. Xëy na moom da koy lor, moom Macky Sall ci boppam da koy lor, parce que am na lu mu koy, am na ay problèmes yu mu koy indil, mais njariñu réew mi rek laa ci, parce que wax dëgg Yàlla ci biir nag laa nekk. Xam naa li ci biir, xam naa lu nit ñi xamul, yëg naa lu nit ñi yëgul, damay gis lu nit ñi dul gis, nit ñi bokkuñu. Donc man ci loolu laa doon liggéey, liggéeyuma woon ci beneen plan. Ba bi président ne bokkul, man mënoon naa wax ni candidat la. Fii la ñu woote ay local, Benno Bokk Yaakaar samp candidat, ma samp fële sama candidat.
Noo mujjee, nan nga mujjee?
Assumé, ñu gagné ma.
Non,
Waaw, mais déedéet. Non, non.
Mais ñu gagné la, xanaa doo duñ la gagné ngay laajaat naan damay nekk.
Non, non,
Soo mënul gagné Dakar, doo naan damay laaj Sénégal.
Déedéet, xaaral.
Non, c'est-à-dire loolu Loolu moom.
Déedéet.
Non, mënoo boo mënut a gagné Dakar.
Loolu beneen wax la.
Naan damay gagné, non, laajaat moom xam nga moom.
Mais déedéet, kii ñu samp nii gañewul woon Dakar.
loolu moom
Bokkul woon sax bay gagné.
Waaw, mais samp nañ ko te samp ñu la quand même.
Waaw, mais xaaral. Waaw, moo tax ma wax la. Boo ma dégloo di nga comprendre. Donc bi ñu jéggee loolu, man nee naa la damaa toog noppi parce que liggéeyuma ci beneen projet. Ñiy wax ni que candidat la ñu woon yëpp, am naa ci ay xarit, am naa ci ay wóllëre, parce que pratiquement ñi waxoon ni que candidat la ñëpp, ñi ci ëpp ñeent ñi bokk nañ gouvernement. Kenn ki nëbbuma ko, sama xarit la, c'est connu, Ablaye c'est mon ami, sama xarit la, parce que ci keppaaru ci saalu Macky Sall lañ xamante, jàppante. Mu nekk inspecteur des impôts, man ma nekk contrôleur aérien aéroport. Ñuy dem leen te séq, dem leen te séq jàmm ba Yàlla indi li mu indi. Mais mosoo maa dégg ma wax ni que candidat bi lay jàppale. Parce que dama gëm ci sama biir xol, ñi ñu nekkoon ak ñun yëpp di préparer ci suuf dañoo waru. Am naa sañ-sañu nag ni man Macky Sall lay àndal. Du ñàkk ni que ku ci nekk seet si na ma, am na ñu ma ci waxal, parce que nit ki bu ngeen seqee jàmm, mais ñi lay seet si ñëpp dañuy bëgg nga taxawaay bi nga amoon ci wetu Macky Sall nga am ko ci ñoom.
Te doo ko def yow.
Ma loolu mënatuma ko. Bu ma ko defee yow Papa Ngagne nga ni kon ma du Mame Mbaye bii laa xam.
Déedéet.
Nit kay benn yoon.
Non, man du ma wax loolu. Man li may jàpp mooy bu fekkente ni non, non.
Boo ma dégloo di nga comprendre.
Non, Mame Mbaye, taxawaay boobu man la loolu boo ko amoon du ma jaaxal, parce que su fekkente ni président de la République moom nga téye woon ak sa ñaari loxo ba ñëpp gis ni nga ko téye.
Waaw.
Mu ne leen dama bëgg ngeen téyel ma diw mi.
Waaw.
Mais loo kooku da nga ko war a téye, man loolu laa jàpp.
Mais bu ma d'accordul woon, bu ma téyewul woon ci li mu wax, kon du ma bokk ci yëf yi. Li ngay xalaat, man ci gouvernement laa bokk. Gouvernement boobu majorité moo ko moom. Majorité boobu dafa am candidat. Bu ma d'accordul woon du ma nekk ci gouvernement bi. Jàppal loolu.
D'accord.
Loolu mooy bi njëkk.
D'accord.
Léegi taxawaay nag, la nga séq ak nit la, la nga jëflante ak nit la, la nga wóolu ak nit la.
Léegi candidat nag. Parce que Candidat am na différence.
Non, xaaral. Waaw, déedéet.
Parce que seen candidat mooy seen candidat.
Mooy li ma la wax.
Waaw, nit ki moom mën ngeen am ay problème muy nit ki.
Ma ni mooy li ma la wax.
Candidat bi nga xam ni seen candidat la.
Boo ma dégloo tuuti rek.
Kooku dafa laaj taxawaay.
Boo ma laaj
Parce que da ngeen di jàkkaarloo ak ay ñoo xam ni li ngeen bëgg la ñu bëgg.
Est-ce que Waaw, mais
Donc je pense que war nga am taxawaay buy tax ngeen gagné.
Boo ma dégloo rek di nga xam fi ñu jëm.
Ok. Maa ngi lay déglu.
Macky Sall nommé na lu mat 100 ministres ci diir bi mu nekkee ci réew mi 12 at. Ma bokk ci, ma nekk 10 at ministre. Est-ce que man taxawaay bi ma am yëpp, 100 ministres yëpp taxawaay boobu lañ amoon? Nangul ma ni ko du benn.
Du benn.
Li tax du benn, ku ci nekk la la tax a taxaw ci wetam la. Man li ma tax a taxaw ci wetam du politique. Nee naa la ku may àtte, kuy xool sama diggante ak président Macky Sall nga ciy yër politique, doo ko gis. Te bu fekkee politique rek nga ciy xool, kon tàqali ko woon nañ bu yàgg. Taxawaay bi du politique. Ñi ëpp ci Alliance pour la République ak Benno Bokk Yaakaar dañoo ñëw, ñii moo leen dem jëli. Man Macky Sall musuma recruter, man maa ko fekk këram mu toog, ma ne ko boo dee ut réew mi woo ma, bokk naa ci leneen li nga nekk, bokkuma. Yàlla dogal ma séq ak moom lu dul politique.
Loolu mooy taxawaay bi ngay gis ci wetam.
Mame Mbaye, bëgg naa la déglu.
Léegi.
Mais man aussi, il faut nga xam benn affaire. Boobaak léegi yaa ngi wiiri wiiri ci li ma lay laaj.
Ci lan laa wiiri wiiri?
Si, yaa ngi wiiri wiiri ci li ma lay laaj.
Ci lan laa wiiri wiiri?
Li ñuy wax, lan moo fi indi ay problème mu Macky Sall politique, c'est-à-dire li ma lay laaj mooy engagement bi. Non, engagement bi tout à l'heure rek.
Mais mënta nekk.
Non, mun mais loolu moo loolu. Mais loolu Mais loolu moo logique.
Loolu moo mënta nekk. C'est logique.
Mame Mbaye, lan moo logiqueul mooy ñu nekk ci ay presque pré campagne. Ngeen am candidat.
Oui.
Nga ni non, engagement bi nga amoon ci Macky Sall doo ko am ci Amadou Ba. Mais loolu nit mënul comprendre loolu.
Mais de xoolal, Papa Ngagne.
Waaw.
Li ma wax du nee naa la Macky Sall tànn na 100 ministre.
Waaw.
Nee naa la, laaj naa la est-ce que taxawaay man bi ma amoon moom la 100.
Loolu ñëpp seede nañ ni amul.
Amul.
Sa taxawaay loolu. Loolu kenn waxatu.
Léegi ma yokkal la ci ni la
Loolu ci ba ngeen koy laaj ak bi ngeen ko yoree yëpp, vraiment taxawaay bu am solo nga ci taxaw. Loolu kenn werante wu.
Waa léegi
Mais taxawaay boobu nag la ñu jàppoon ni. Mais moom ngay taxawaat. Soo ni ma woon c'est parce que sama âge la peut-être. Soo ni ma woon peut-être sama âge la, mën naa ko dégg. Mais principe la. Mun ma ko comprendre.
Papa Ngagne, nit ñaar pas-pas.
Soo ni ma woon non, âge bi ma amoon bi ma koy def.
Boo déggee Papa Ngagne.
ak léegi peut-être. Loolu boo ma ko wax mën naa ko comprendre.
Mais boo dégluwul doo xam.
Ok.
Nee naa la pas-pas ci nit ñaar la: ngëm-ngëm ak yaakaar. Ma wax la ni la bu fekkee da ngay xool sama diggante ak président Macky Sall, boo ci dee yër politique, amu ci.
Mais kon kay bu demee da ngay dem yow.
Mais pare naa pour loolu.
Ah, kon kay na leer.
Waaw, kon kay leer na.
Non, loolu kay laa bëgg dégg.
Mais taxawaay bu doon taxawaay politique, waaw, mais xaaral ma wax la.
Ok, donc c'est-à-dire Macky Sall bu demee yow da ngay dem.
Mais bu ma def, bu ma àndul ak moom dem, mooy kon man li ma doon wax du dëgg.
Ah d'accord, ah loolu li ngay wax nii nag c'est important. C'est ça lii laa bëggoon a dégg.
Loolu moo am.
Loolu laa bëggoon a dégg.
Non kay, xam nga wax dafa am.
Waaw.
Man du ma wax de manière li tubaab yi di wax, du ma wax de manière parabolique.
Waaw.
Damay wax sama yëg-yëg ak li ma gëm.
Non, loolu nga commencé nag.
Waaw.
Parabolique boobu nga commencé.
Déedéet, commencé non.
Yaa ngi doog a wax ji maanaam tey.
Wax ji bu fekkee Papa Ngagne, ba mu wax ji bu fekkee ni que yow xam nga ni man lu ma gëm dama koy wax, ragaluma, tiituma.
Waaw.
Position bu ma am, bu fekkee gëm naa ni que méngoo na ak sama ngëm-ngëm, li ci ëpp doon diine, bu ma ci dee dee dinaa ko def.
D'accord.
Bu ma doon xeex Amadou Ba du def 2 fan. Te kenn mënu ma koo téye tere def. Mais sama ngëm-ngëm mooy man nit laa àndaloon. Jàpp naa ni def nañ li ñu war a def. Jàpp naa ni que réew mi tey la ko gën a soxla. Essayé naa. Am na ñeneen ñu ko xeex, mais ñooñu nañ dem.
D'accord, léegi buy dem ngeen ànd dem.
Absolument.
D'accord, alors dinañ ñëwaat ci wàll boobu parce que c'est important. Alors monsieur le ministre, man sax loolu laa waroon commencer, mooy suñu confrères yi nga xam ni jàppalu nga leen tey ji ba ñu def leen ci kaso bi. Te wax dëgg Yàlla ak lu mën a xew. Lu mën a xew. Du li ñu wax. Mais jéggulu bi rek waroon na la doy yow en tant que ministre de la République. Man jàpp naa ni bu fekkente ni dañ la tooñ en tant que Mame Mbaye wala lu mën a xew ci kilifteef. Mais réseaux sociaux yëpp boo gisee kenn ku nekk wax « Je suis Allô Sénégal, je présente mes excuses ». Mais loolu man loolu bi ma ko gisee nga foncé ci sa plainte, mais man mënatuma comprendre quoi, franchement.
Waaw, boo mënul comprendre, boo laajtee ma expliquer la nga comprendre, ñi seetaan comprendre. Bi ci njëkk, man jàppaluwuma leen.
Non, da nga porter plainte kay, boo porter plainte kay nag. Wax dëgg Yàlla, waaw.
Léegi yow, ñoom gis nga li ñu def wala gisoo ko?
Si, gis naa ko.
Jàpp nga ni ko loolu lu jaadu la?
Non, gis naa loolu, mais man li ma gis, li ma mujjee gis laa jàpp.
Waaw.
Mooy maa ngi jégalu laa jàpp.
Déedéet, waaw, déedéet, maa ngi jégalu bi après dinañ ci egg.
Waaw.
Mais dama ni jàpp nga ni ñoom liñ def noonu yoon la wala du yoon?
Non, man xam nga.
Papa Ngagne.
Waaw, non, xam nga du ma nekk pour tontu la ci loolu.
Waaw, Papa Ngagne, waaw, non, xaaral, boo ma dégloo naa bàyyi ma déglu ma rek, di nga comprendre. Def naa 12 at ci nguur, bokk ci ñi jiitu, bokk ci ñi taxaw, jàppante fi ak ay nit. Yow wóor na la, wóor Yàlla, ñi ñuy seetaan wóor na.